Léegi fekk maa ngi toog sama néegu mag bi. Yaa ngi dégg? Léegi mu génne pompe à gaz bi di ma forcer. Après bu xoj ma, toog sama kaw, xoj ma. Léegi ba ma xojee, mu bëgg maa tëddee, ma ne ko bàyyi li ngay def, man xale laa, xaw ma lii. Yaa ngi dégg? Léegi mu génne pompe à gaz bi, mu ne daf ma koy pompe, te boobu man dama ragal, ragal naa suñu waa kër ñëw fekk ma foofu. Léegi mu xoj ma, dóor ma ba may bëgg a dee. Comme man dama ko ragal te moom moo ma ëpp doole, mu forcé ma, simmi ma, ba ma paree mu foto ma.
Waa ji salal la.
Yaay mu ne ma seen waa kër ñu ne nañ dem police. Après ñun bañ demee police ba porté plainte, may peste man ba ma porté plainte, police yi gëmuñu ma, gëmuñu ma. Sama yaay ne leen kii daf ko xoj, daf ko dóor. Ñu ne est-ce que su ko dóoroon dina toog fii nii di wax? Dóoru ko, def ko dara. Problème ma bëggoon expliquer.
Waaw.
Man ba ma amee 17 ans, dama amoon xarit. Comme groupe xarit yi rek, suñu xaritu ko amee France yi. Suñu benn xarit dafa amoon copain. Léegi si moom laa xamante xale bu góor bi. Mais man ak moom mosuñoo sekk dara. Après un jour mu ñëw suñu kër, fekk kenn neewu fa. Man kese maa fa ne woon. Léegi vu que xamoon naa ko, ma amoon si moom confiance. Léegi ba mu ñëwee suñu kër, mu toog ñuy waxtaan noonu. Léegi man ak moom ba ñuy waxtaan, mu jékki-jékki génn, commencé di ma wax ay dangaa rafet, danga maa neex, affaire.
Baal ma, ma chérie Ramatulaay, bu dee da nga bëgg a bokk message al fii. Yéen sama modératrice yi, s'il vous plaît, ma chérie, baal ma, bu ngeen gisee Ramatulaay, Ramatulaay commentéral, ngeen épinglel ma ko. Comme ça ma laaj la, bu dee sa chaîne la, ma def la modératrice, nga mën a ñëw gratuitement ci kii yi. Yéen sama modératrice YouTube yu bëgg a bokk ci live privé bi te bëgguma ngeen fay, message leen fii, ñu épinglé leen, ma ajouté leen modératrice, ngeen mën a lële, ngeen mën a bokk ci live bi. Baal ma, ma chérie, ñëwal.
Léegi comme vu que dama ko defoon confiance, que xamoon naa ko, sama xamee la woon. Léegi mais yàggoon na ma di doxaan, may bañ. Léegi mu génnee, léegi bu commencé di ma def ay avance, ma bañ. Ma ne ko man mënumaa génn ak yow. Léegi mu génnee si téléphone am pompe à gaz, mu génnee pompe à gaz si poosam.
Waaw.
Mu yor téléphone am, wan ma yeneen xale yu jigéen yu simmeeku.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
La mooy sa compte TikTok, Ramatulaay?
Léegi mu ne ñoom ñëpp daf leen a tëddee. Léegi ma tiit, ma ne ko yow lii noo ko mënee def? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Après ma doon bañ, comme sama yaay di ñëw, dafa suñu waa kër di ñëw, dafa fekk góor te xamee wuñu affaire yooyu.
Waaw.
Léegi ma ne ko na ñibbi, fi ma ko waxee na ñibbi. Léegi fekk maa ngi toog sama néegu mag bi. Yaa ngi dégg? Léegi mu génne pompe à gaz bi di ma forcer. Après bu xoj ma, toog sama kaw, xoj ma. Léegi ba ma xojee, mu bëgg maa tëddee, ma ne ko bàyyi li ngay def, man xale laa, xaw ma lii. Yaa ngi dégg? Léegi mu génne pompe à gaz bi, mu ne daf ma koy pompe, te boobu man dama ragal, ragal naa suñu waa kër ñëw fekk ma foofu. Léegi mu xoj ma, dóor ma ba may bëgg a dee. Comme man dama ko ragal te moom moo ma ëpp doole, mu forcé ma, simmi ma, ba ma paree mu foto ma.
Waa ji salal la.
Du sama copain, du sama dara, sama benn xarit la doon génnal, si kooku laa ko xamee.
Mu sañ a ñëw ba seen biir kër di la def yii nii.
Waa léegi mu dem seen kër, man ma doon bañ mu génnee vidéo, mu génnee sama photo. Mu ne ma naa ko fekk seen kër, naa su ma ñëwee mu supprimer ko. Léegi ba ma demee ba seen kër, mu defaat même chose. Léegi ba ma defee même chose, mu génn photo ma, vidéo ma, mu may jéem a viol, mais fii que man jànk.
Mu lay jéem a sàkku, s'il te plaît, sàkku.
Waaw, dafa forcé ba sonn, affaire bi nanguwul. Léegi xam na ne damay wax. Ba mu toog sama kaw, daf ma xoj ba mënatumaa wax. Mu xoj ma ba benn instant dafa def sàmb naa di dee deelu. Man xëy na su ma dee deeluwee dina ma bàyyi, mais dee deelu naa, def naa lu nekk, bàyyiwu ma.
Waa xoj bi pour lan la? Daf la bëggoon rey?
Daf ma bëggoon a sàkku. Léegi mu jàpp ma, dóor ma, mooy bëgg a dee, xoj ma. Léegi ba ma paree, ma dem sama kër mag bu jigéen, vu que mu ngi doon sëy suñu koñ.
Waaw.
Ba ma demee sama kër mag bu jigéen, ma wax ko.
Waaw.
Mais moom dafa ni moom su ma ko waxee na génnee vidéo yi, ma ne ko génnee ko. Léegi ma dem sama kër mag wax ma ko waxee sama mag bu jigéen bi, sama mag bu jigéen bi ànd ak man, ñu woo sama yaay téléphone ak sama papa, ñoo ñu ñëw.
Léegi bañ ñëwee ñu dem seen kër. Bañ demee seen kër, moom yaayam weddiwul, seen waa kër weddiwuñu, nee nañ jikkoom la, yàgg na koo def, bii mooy ñetti yoon ñu ko koy jiiñ. Muy am problème yooyu. Léegi yaayam mu ne ma seen waa kër ñu ne nañ dem police. Après ñun bañ demee police ba porté plainte, may best man ba ma porté plainte, police yi gëmuñu ma, gëmuñu ma. Sama yaay ne leen kii daf ko xoj, daf ko dóor. Ñu ne est-ce que su ko dóoroon dina toog fii nii di wax? Dóoru ko, def ko dara. Léegi après ñu poursuivre plainte bi. Bañ demee ba police, man mënu ma woon taxaw si kanam policier yi, vu que salle bi day bëri ni ñu juge, mënu ma woon taxaw di expliquer yi ma def, parce que man boobu xale la, 17 ans laa am. Mënu ma woon expliquer foofu si kanam nit ñi yi ma def. Mais suñu waa kër yi ma doon soutenir, war maa jàppale moment boobu noonu, jàppale woon ma. Suñu waa kër kenn dimbaliwu ma. Ñoom ñëpp ñuy wax man naa ko tey, man naa ko def. Sama frère yeeg sama sœur yi, buñ toogee seen biir dañuy nekk di wax, même avant jugement bi dañ doon nekk di wax ne man maa ko tey, sama faute la. Léegi comme suñu waa kër soutenir wuñ ma, te affaire bu bëri koñ bi ñu koy sama réputation yàqu si koñ. Bañ demee ba foofu, man tamit ñi maa wax li ma def carrément, mënu ma ko wax carrément. Te suñu waa kër bañ demee moom seen kër, dafa génne vidéo yi carrément, wan ko suñu waa kër, wan ko sama mag bu góor, te sama mag bu góor bi defu ko dara. Saraka nan lay amee problème, nga dem waa ji di la wan vidéo yooyu noonu, nga di ko seetaan. Te defuñu si dara, dañoo xool vidéo yi pare ñibbi si, defuñu fa, xultawuñu ak moom, defuñu ko dara. Léegi bañ demee police, kenn gëmuñu. Sama mag bu góor ba muy témoin si kanamu juge bi, mu ne man maa fa dem.
Sa mag bu góor bi nga bokkal benn deret?
Mu bokk benn yaay bu ñuy jur.
Mu ne yow yaa dem ci kër xale bu góor bi, mais xale bu góor bi sàkkoo la.
Parce que xale bu góor bi dane man ak moom yàgg nañoo génn. Mu ne man ak moom def nañ 5 ans de relation. Maa ngi resté ku am 16 ans, ku am 17 ans, kon ban at la commencé génn ko? Mu ne 5 ans de relation def nañ ko.
Ah, cela veut dire ba nga amee 12 ans ngeen commencé génn.
Te instant yooyu noonu moom, moment boobu noonu mu waxoon man ak moom dañuy génn, ñun fu ñu dëkk nekkuñu woon foofu, dama demoon sama dëkku papa, ñu nekk foofu. Léegi ba ma expliqué juge yi, ma ne leen man instant boobu noonu dëkkuma woon sax fii. Ba ma leen expliqué tribunal bi, ñu ne kon man damay fen, awma âge boobu. Te man 2001 laa juddu lekk loolu ni 8 mars 2018. Ñu ne kon man âge bu ma joxe du âge boobu. Boobu man xale laa, xam naa lu ma def, mais man mënumaa défendre sama bopp.
Loolu de c'est vrai, ma chérie, malheureusement.
Léegi man boobu ba léegi loolu mu dul jóge sama xel bi.
Ñaataat nga am ni?
Sa am naa 24 ans.
C'est ça.
Léegi problème boobu noonu daf ma topp ba léegi. Damay toog man kese sax, fu kenn newul, may nekk di jooy.
C'est ça.
Commencement bi su ma doon tëdd di nelaw, damay tëdd di nelaw, damay jékki-jékki rek tabi yuuxu. Ba léegi nit suy bëreeg man sax, nit su ma téyee wala nga tëj ma si néeg sax, loolu mooy ñëw sama xel, damay xat daal fi ma nekk. May impression que nit ki ko toog sama kaw di ma xooj, dafa toog sama kaw di ma xooj, dóor ma ba may bëgg a dee, te aw ma kenn ku ma jàppale. May wax nit ñi suñu amatee seen doom ba am problème, nañ ko taxaw, ñu jege ko, parce que soo amee problème sa famille nga si yaakaar. Ndax man mënoon naa noppi, vidéo yooyu noonu mënoon na ma siy tiital ba noppi. Mu di ma si chantage, di ma si def lu nekk. Mais man instant yooyu noonu lijjanti ba vidéo yi génn mooy na paye pour lim ma def.
Sama chérie, an sa yaay mu ngi la doon soutenir ba léegi wala après moom tamit dafa gëm ne yaa ko tey?
Sama yaay gëmul ne maa ko tey, dafa ma doon soutenir.
Déjà am nga sa soutien yaay, déjà c'est pas mal.
Mais sama yaay man mënuma expliquer comportement am, parce que am na un jour may jotee sama mag bu jigéen. Sama yaay ba nga amee problème si moom nga demoon, bala waa ji defee nangam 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 si moom nga demoon, daf may rappeler affaire yooyu. Su ma defee bêtise bu ndaw danaan ma fii nga nangam, mun day mel ni ku may xas, day mel ni sama borom bi daaga santeeg.
Kon nag sa yaay gëmu la, ma chérie, sa yaay gëmu la de.
Loolu moom bu yeboo nga xam ko. Dala soutenir juste parce que doomam nga, elle a pas le choix, mais xamal ne sa yaay gëmul li nga wax, gëmu la malheureusement. Mais ma chérie, man courage rek laa la mën a wax, te bu fekkee am nga xaalis dem gisi ji psychologue def ko, parce que lii bu yàggee dina la dina am séquelles yum la bàyyi, day tax doo wóolooti benn góor.
Man samay suñu waa kër, sama frère yi. Mer trop jëmm boobu ba léegi dama dañ koy xoole, mais samay mbokk lañ, mun ma leen a bàyyi te man ñoom rek laa am. Mais taxaw bi ma waroon taxaw man duñ ma taxaw ba léegi. Su ma toogee, su ma gisee cas yu mel noonu, man dama naan la moo tax man suñu kër jàppale wuñu ma. Te xam nga xale bu jigéen amagoo jëkkër, amagoo dara, mënoo taxaw di exposer sa problème, ñëpp di la xamal. Après yow da ngay xalaat sa réputation.
C'est vrai.
Loolu laa doon xalaat. Après bañ defee jugement bi, ñu ne fit de preuve xaw ma amuñu, moo tax ñu bàyyi ko.
Da ngeen may envoyé, xam naa ne tey du mën a ne parce que commentaire yi dafa bëri, y a trop de commentaires. Yéen sama modératrice su TikTok yi, da ngeen may xaw ma YouTube yi, da ngeen may envoyé seeni chaîne ci sama numéro bi message. Baal ma ma chérie, message ngeen may envoyé. Léegi bu ngeen ma envoyé seen TikTok yi, ngeen captural ma ko. Léegi man dinaa ko noté ci feuille, comme ça bu ma ñëwee dinaa leen confirmer yéen ñëpp ba xam loolu seen TikTok la waaw wala déedéet, benn par benn nag dinaa wax sama modératrice yi. Mais ci début live bi ngeen koy def, parce que début bi commentaire yi du bëri. Comme ça yéen ñëpp, pardon, ma ajouté leen comme modératrice TikTok, comme ça ngeen mën a di ñëw ci live privé yi. Da ngeen ma koy bind message la ma. Tey du mën a ne parce que tey gis nga message ni mu bëri, te heure bi heure live privé léegi mu jot. Moo tax bàyyi leen ba après daal, bu paree bu nii mun ngeen ma ko yóndee après, incha Allah dinaa confirmer ak yéen balaa live bi may coupé. Ma chérie, massa, li ngay dund métti na trop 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 ba ci kanamu Yàlla. Courage lañ la mën a wax, parce que lii moom wax dëgg Yàlla, boo demee ba dund lii nga dund nii, lu traumatisant lii, te sa famille wax dëgg Yàlla taxawuñu la, ma chérie, c'est encore plus traumatisant et décevant. Mais qu'est-ce que tu veux que je te dise? Même justice sax gëmu la malheureusement, parce que justice balaa mu la doon gëm, xanaa boo demee ba yóbbu affaire yi tribunal sax, sa propre famille épaulé la, ñu may la bénéfice du doute, waaye sa ñoom ci boppam ñoo taxaw témoigner contre toi.
Gunge dong lañ ma def.
Ah, gunge kay, gunge la ba pare dugal la.
Obligé.
Loolu
mënuñu ma bañ a gunge. Loolu dong la, par obligation.
Ah, mais gunge bi waruñu, waroon nañ toog, ma chérie, parce que gunge biñ la gunge amaluñ la njëriñ, ndax dañoo ñëw témoigner contre toi, ma chérie.
Amul benn njëriñ. Léegi man dama bëggoon nit ñi may dégg. Ku amati sa rak wala nga am sa mbokk bu am problème, su ñëwee wax ak yow na nga ko déglu. Parce que am na problème yoo xamante ne doo ko mën a génne, doo ko mën a wax ak kenn, say mbokk nga si wóolu, ñoom nga si mën a waxal.
Dëgg la.
Xale yi jigéen tamit ñu def attention, ñu bañ a wóoloo kenn. Man boobu ba léegi wóolootuma kenn. Su may tëdd sama néeg, su ma fi nekkee man kese sax, woon na Yàlla damay jël paaka teg ko sama wet, parce que damay ragal.
Nit fekk la fa.
Damay ragal ñu fekk ma fa encore.
Massa.
Parce que sama mag sax danaa ma li ngay def wóorul, mais ñoom xamuñu moo tax may def loolu. Man dama naan leen ma ragal rek noonu.
Dëgg la. Massa.
Boobu ba léegi nag maa ngi door a wax si problème bi. Maa ngi koy door a génnee.
Massa, ma chérie.
Xalaatoon naa dem hôpital ba xam dinañ mën a génnee lool sama xel wala. Mais mun ma koy wax nii dong laa mën a def, wax si anonymement fii que mun maa jàkkaarloo ma ak yow.
Dëgg la.
Xëy na loolu moo tax ma am courage pour wax ak yow.
Mais pas hôpital, demal ci psychologue, ma chérie. Moom moo habilité wu pour delloo si sa xel mi, defal la, dégg nga, incha Allah.
Bañ takkee ba lépp passé, ñaareel bi daal di ñëw ci kër gi. Ba mu ñëwee ci kër gi, ñu toog, mu may gërëm, mu ñuy sant daal, naa ni kontaan naa seen taxawaay yëpp. Léegi nag man tamit ma jël parole. Boobu ñun ñëpp ñu ngi toog ak jëkkër ji. Ma jël parole daan ni ah, ñun de wax dëgg fa Yàlla, ñun tamit kontaan nañu. Dalal ak jàmm, ndaxte ñun ñëpp benn lañu. Ak sa aawa sax benn lañu rek. Xale bu jigéen bi tëb daan ni ban aawa, ban aawa, di yuuxu. Léegi nag man tamit ma tiit, ndax man comprendre ma, waxu ko woon ni ko am na jabar.
Tey nga dee de.
Nga sama beau frère. Waaw, Dafa takk jabar. Ñaareel la takk, ñaareel. Léegi boobu takkee ñaareel nag, léegi man aaw bi sama xarit la, mais mënuma koo wax li xew.
Waaw.
Damaa nopp ndekete moom day nëbb takkame, da ko doon nëbb. Yaa ngi may dégg?
Sa beau-frère moo takk ñaareel, takk suuf.
Waaw, moo takk ñaareel.
Da koy nëbb, kon takk suuf la, waa.
Waaw, defu ko takk suuf si ñun de, ndaxte famille bi ñu bari yëg nañ ko. Mais aaw bi la ko doon nëbb.
Ah, ok, loolu kay du takk suuf, waa.
Léegi ba loolu amee, bon, kii bi, aaw bi moom nekku fi, mi ngi si extérieur la nekk. Léegi moom mu ñëw, mu ne sama jëkkër moo demoon takkee yëpp. Waaye dafa nëbb sama jëkkër ni ko wax kii, dafa nëbb jabar bi, ñaareel bi da koo nëbb ni ko am na aawo. Léegi nag bañ takkee ba lépp passé, ñaareel bi daal di ñëw ci kër gi. Ba mu ñëwee ci kër gi, ñu toog, mu may gërëm, mu ñuy sant daal, naan ni kontaan naa seen taxawaay yëpp. Léegi nag man tamit ma jël parole boobu, ñu ñëpp ñu ngi toog ak jëkkër ji.
Waaw.
Ma jël parole daan ni ah, ñun de wax dëgg fa Yàlla, ñun tamit kontaan nañu.
Waaw.
Dalal ak jàmm, ndaxte ñun ñëpp benn lañu.
Waaw.
Ak sa aawa sax benn lañu rek. Xale bu jigéen bi tëb daan ni ban aawa, ban aawa, di yuuxu. Léegi nag man tamit ma tiit, ndax man comprendre ma, waxu ko woon ni ko am na jabar.
Tey nga dee de.
Ah?
Ma ne tey nga dee de, waa.
Man tam ma daal di tiit, comprendre ma, man tam ma ni ko, man tam ma insisté daal ni ko ñaareel nga. Mu ni ma duma ñaareel, duma ñaareel, di yuuxu. Léegi man tamit sama jëkkër jóg daw, ñëpp tasaaroo, kër ga mel ni bàccum gerte.
Tout les Mel ni wa.
Ku nekk jaar fi, ñi jaar gauche, ñi jaar droite.
Waa.
Ma ni maa man lu xew, ay man lan moo xew? Après moom tamit mu tax jëkkër ji nag te mi ngi sama bu mu taxawee noonu jàkkaarloog man, jël na baaraamam bi teg ko ci gémmiñ gi ni ma noppil, mais jabar ji gisu ko. Man tamit comprendre ma, ma noppi. Après léegi nag ba loolu amee nag ba passé, fu mu toll ñëpp ma bàyyi, ñëpp ma bàyyi. Sama jëkkër rek laa nekkal fu mu toll nii si jàmm, mais ñi si ñëpp dañ ma mere. Léegi ma ni man lan laa def? Moo tax ma ni xaaral ma dugg si live bi wax la ko.
Ah, Ndeye Diouf, merci.
Dama defuma dara, tooñu ma.
Ah xarit. Xam nga ñoom dañuy foog ne yow yaa ko tey toj kaas yi.
Waaw.
Dañuy foog ne yaa ko tey, tayeef la, wala ñu foog ne aawo bee la yónni.
Mais kenn yëgul ni woon ni dafa nëbb ni xale bu jigéen bi, kenn yëgu ko. Man sama jëkkër sax yëgul ni dafa fen ni amul jabar.
Ah.
Kenn yëgu ko woon, moom daal moo fen. Léegi nag ba loolu amee nag, moom waa kër gi ñëpp dañ moom la ñu àndal daal. Man daal man maay nekk ni man sama jëkkër daal, ñun ñoo maa ngi ci jàmm ak sama jëkkër, mais moom sama frère jëkkër bi dafa ma mere, dafa ma mere trop ndax loolu, te man defuma dara.
Waa yow ñoom bu mere di am kay, doomaraam jooju nëbb aawam kay lañu war a mere.
Instant yii de waxuma la dara de, waaye kër ga jabar ji fu mu romb ñaareel bi duul kat bi yaa mën a duul, kër gaa ngi mel ni.
Ñaareel, attends, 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 xaaral. Ñaareel bi boo rombee yow, ñaareel bi moo lay naan yow duulkat nga.
Non, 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 ñaareel bi jëkkër ji lay wax loolu. Man kay xam nga lu may wax, nee na ma yow rek yaa ma wax dëgg, yow rek yaa fi wax dëgg si kër gi, loolu la may wax.
Kon ñaareel bi bu fu jëkkër ji romb duulkat bi di ko sànni ay tarak yu am jom.
Yu am jom, njëkk yi képp la naan duulkat yi ngeen doon, xamoon ngeen ko di ma ko nëbb. Léegi nag ñëpp mere ma, ma ni ah waa man xaaral ma dugg ci live bi nga wax ma ba xam man mii damaa tooñ wala déet.
Tooñoo de xarit, defoo dara. Defoo dara de.
Wallaahi defuma dara.
Non, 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 defoo dara, yow tu es innocente, defoo dara. Te gis nga ya dëgg gi, yow li la waxloo sax bi ba wóor na Alxuraan karim, yow xamoo sax li la waxloo, Yàllaa la waxloo.
Mi loolu laa wax, nee naa man ba ma toogee xale bu jigéen bi di ma gërëm, di gërëm waa kër gi, ni sant naa leen, man nag.
Si laa jógee ni ko ñun di wax dëgg fa Yàlla, kër gi ñëpp benn lañu, ñun ñëpp jàmm ak salaam lañ sekk. Ba si sa wujj jàmm ak salaam lañ sekk rek, yëf yi jóg. Yëf yi daal kon kii la doon duróol, volcan, volcan la doon duróol, volcan. Yëf yi ne teel.
Ah xarit, ah ma ne ko jamono ji fii la toll de. Ma ne ko ah wuy ma, bul culpabiliser wu de. Yow comme sa jëkkër, bu la sa jëkkër mere woon sax, ma ne la xayrun, foofu day métti ndax bu xooñ dina la rey, waaye comme sa jëkkër merew la, xarit, keneen ku la mere moo xam.
Moom moo xam, seen càpp nay ñoom ñëpp. Seen càpp nay. Ok, merci ma merci.
De rien. Bii da koo yàggoon a denc, nañ ko may loolu. Bëgguma ko saaga fii, waaye nañ ko may loolu. Bii moom da koo yàgg denc.
En fait, dama am benn cas. En fait, ba ma dama doon def bac.
Waaw.
Léegi nag ba ma doon def bac en janvier, en février. Léegi ko ma doon xamante depuis seconde. Léegi ko sama nijaay moom moo ko présent, xaritu nijaay la. Léegi mun demande ma mariage pour dama bëggoon takk. Léegi nag après ba may def bac noonu, si la ma takkee noonu, bàyyi ma pour ma continuer sama bac. Te léegi ba mu demee def bac ba pare ba am sama bac, léegi si leen ma muuree ma dem sëy. Léegi moom fi doon sëy nag dafa fa nekkul Dakar. Léegi nag ba ma sëy, yaa même pas goro ki ma fekk si sama goro musuma wan ni ko genre moom bëggul mariage bi. Te man goro boobu kooku boo gisee da nga naan dafa baax, macha Allah, doo ko mës a juger que jugement bu négatif daal doo ko mës a am si moom. Léegi nag ma nekk ak moom yaa même pas des mois, des mois, mu commencé maa wan jikkoom. Léegi sama jëkkër ba mu ñëwee, mu commencé maa di jaxase ak sama jëkkër, wax du n'importe quoi ci sama jëkkër, man ak sama jëkkër. Léegi nag ñu nekk, xaaral may bi si baax ma déplacé wu.
Ok.
Ndax man dégg.
Ok.
Yaa ngi dégg. Léegi nag màggal dafa amoon foofu noonu, parce que foofu dëkk àll la.
Waaw.
Màggal dafa amoon. Léegi nag màggal boobu ay doomam dañoo ñëwoon ci màggal bi. Léegi rek mu jaxase ma ak ay doomam ba kenn ki ba njëkkee joxe, xam nga ay dépenses yi nii foofu noonu dëkk àll la, ay dépenses yi mag général mag daaw ko gérer si kër ga. Yaa ngi de bikit ba bikit borom bikit ba lañ koy jox. Léegi moom nag daa xëccoo dépense ba jox ko ko. Léegi nag man daf ma daan jox, par exemple, bugguma joxe trop de détails.
Waa
daf ma daan jox ay 5000 francs par exemple rek, 5000 francs la ma daan jox dépense. Yaa ngi dégg. Léegi de depuis doomam bañ fa ñëwee, ñaari doom yooyu indaale ay doom yu ndaw ca kër ga. Yaa ngi dégg. Mu wàññi dépense bi benn. Ba pare jour ba ma ko doon wax noonu, ma ne ko mère, yow dépense bi lii daawoo ma jox lii, lii nga ma daan jox. Doomam bi dugg ci wax ji. Yaa ngi dégg. Naan ma yow dépense bi ñu la jox te di genre ñàkkal ma kese daal, wàññi ma. Yaa ngi dégg. Affaire bi metti ma, ma bàyyi noonu mu seet. Ma woote am sama benn xarit moo wax ko, mun ma kii da nga koy këcc pare si moom. Ma këj ko pour bañ ay détails. Yaa ngi dégg. Mais bi nag tout le temps daf ma daa indil ay problème, indi ay wax, ay wax, ay wax, ay wax, ay wax yi sew. Ba un jour te fekk man j'étais enceinte, dama ëmboon, dama ëmb ba léegi ni j'ai 6 mois de grossesse. Yaa ngi dégg.
Waaw, félicitations.
Waaw, léegi nag jëm nañ maa jaasee sama jëkkër ba mère bi daf maa dëddaleeg sama jëkkër. Ba sama jëkkër es mën na toog ci semaine, ci weer, deux fois appel lay am si man. Te su ma ko soxlawee, sama portable dafa yàqoon, su ma ko soxlawee damay dem abbi portable pour woo ko, pour yëg ci li mu nekk. Billaahi wallaahi, ak damay toog un mois, benn yoon laa koy dégg wala ñaari yoon laa koy dégg si weer bi.
Léegi loolu lu waraloon sa woote, ma chérie?
C'est que dañ maa indi loon problème ca kër ga. Ba ma jël sama bagage ñëw si kër gi. Boobu ba léegi nag ça fait 2 mois ma nekk suñu kër. Yaa ngi dégg, sama jëkkër woowu ma, lijjantiwu ma. Boobu ba léegi 2 mois mi ngi nii, sama jëkkër daf maa abandonné, woowu ma. Ñoom tamit ña nekk seen kër ga kenn woowu ma si.
Léegi yow toog gi nga toog seen kër pour lan la?
Parce que dañ ma fa nekkoon di damaa demoon ba sama grossesse bi, dernière fois bi ma demee hôpital, dañ ne ma: yow sa col bi dafa wàcc, sa col bi dafa oyof, te soo moytu sa bopp, stress bi ngay def, soo moytu sa bopp di nga def, di nga wasin en prématuré wala sa kii bi, sa ëmb bi tuuru maari deetaali. Yaa ngi dégg? Ndax stress bi teg ci kër gi. Si laa ne tout, si laa ne bala ma ñu may nekk fi di ma rey, di ma rey, damay déplacé wu daa ba ma dem suñu kër, wax ak ñu ñi ma mayoon, ñu takkoon sëy bi, ma wax ak ñoom.
Ok, léegi yow lan nga bëggoon man ma conseiller la ci li?
Dama bëggoon ko conseiller ma parce que man damaa dem ba amatuma kii, sama jëkkër woowutuma. Maay bés si sama jëkkër woowutuma, def naa fi 2 mois. Te maa ngi ëmb doomam. Dëgg Yàlla, c'est pas juste, même si su ma defoon lu gën a pur sax, sama jëkkër waroon na maa woo laaj ma lan moo xew. Mais depuis 2 mois maa ngi fii, sama jëkkër yëkkatiwul téléphone am woo ma.
Waaw, c'est parce que faalew la, ma chérie. Yow déjà sa jëkkër ba nga nekkee ci kër gi rek joxu la cër, wala foofu joxoon la cër?
Non, ba mu ne ñëwee moom, il n'était pas comme ça. Dëgg Yàlla, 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 loolu rek.
Avant nga doon génn ci kër gi, yaag sa relation ak sa jëkkër lan la woon?
Sama jëkkër day voyager moom bi muy ñëw fii.
D'accord, egg na, est-ce que yëg na li yaayam di def yépp?
Yëg na ko parce que yaa moo ko woo jaxase kan.
Lan la ci wax exactement?
Waxu ci dara, maay bis ba léegi woowu ma.
Waxu ci dara, nga jóg dem seen kër. Yow ana say kilifa?
Samay kilifa ñu ngi fi.
Lan lañ wax ci situation bi?
Parce que nee na ñee ba léegi woowuñu ko, woowuñu leen.
Say kilifa tamit ñoom jéemuñoo def benn rien ci situation bi. Yow sa doom mu jóge kër jëkkëram ñëw ne dëj dëjaaral ne paanu mbalit sa biir kër. En tant que kilifa, merci Fofol, bu dee kilifa gi ngay woote mu ngi ci yow dëgg, dangaa war a woo famille bale ñu jéem a arrangé wala ñu xool nu ñuy def, waaye doo toog foofu 2 mois, ñële woote wuñ, sa jëkkër wootewul jël si la, dara xewul, yow tamit sa famille toog rek mel ni ay spectateur. Pour lan la comportement bi? Pour lan la? Ñoom lan lañ ciy jublu nii? J'ai pas compris. Léegi man lii lan laa ciy wax, ma chérie? Lii sa famille ñoo ko war a lijjanti. Dem nga toog, sa jëkkër faalew la, soit da ngay ñàkkal sa bopp fayda, li la yëkkati woon nga delluwaat rek, kenn jëliw la, nga delluwaat toogaat di dundaat les mêmes choses, soit nga dem ba Yàlla may la sa, nga toog foofu, Yàlla may la sa bopp, nga ngeen ñaanalante yéen ñaar, parce que affaire yi du changer. Ah, yaayam na woon fa woon rek, yaayam moom du pousse du passe. Parce que buggu la. Xaw ma ba xam sëy bi d'accordoon na ci ou pas. En tout cas yaay ji buggul seen sëy yéen ñaar, loolu moom c'est clair et net.
Bëggu ko kay, parce que mbokkam la ko bëggaloon.
D'accord, yow yaay ji bëggul woon nga sëy ak doomam, yow nga forcé dem dugg ci kër gi.
Non, wanuma ko woon nag, dëgg Yàlla, parce que bañ ko laajee, sama nijaay ba mu ko laajee, dañu moom dong kuñ ko may rek na baax rek, bëgg na. Yaa ngi dégg? Mais dafa dem ba si biir, ndaxate moom dafa doon jël comme genre bañ nit ñi sikku ko daal. Moo tax mu accepté sëy bi, te teg si moom mënulul doomam dara, parce que doomam xës na ba bëgg, mais bu proposé doomam kii, doomam du takku ko.
Non, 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 mënalul doomam dara moom. Non, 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 loolu c'est pas le cas. Mënal na doomam dara parce que mu ngi lay traité comme morso fabeerekaay ci kër gi, te doomam da koo ngéem, doomam waxu ci dara. Yow bu la doomam bëggoon dëgg, gis nga day diira lii laa leen doon wax démb. Bu fekkoon doom ji bëgg na la dëgg, kon bu gisee injustice bi yaayam di def, dina toog ak yaayam, ndax magum jëmm la. Ba mu demee ba takk jabar, kon magu boppam la. Kon bu gisee yaayam di def yëfu doomaraam yi, daa waroon toog ak yaayam ne ko lii du yoon, protéger la yow mii di jabaram. Waaye da cee toog noppi ci mel ni xarub yar. Yaayam di la toroxal ba nga ne tott, non seulement waaye yaa ngi nii dem nga seen kër, toog foofu 2 mois, sa jëkkër faalew la. Lii sëy la?
Kaa ma wax la cause bi, faraluma sama jëkkër de. Kaa ma wax la cause bi. Une fois ba ma demee ba ma sama benn nijaay moom day seet. Un jour dem naa si moom pour mu xoolal ma, mu ne ma mère bi daf leen dëddale. Première fois gëmuma lool, man xoolluwaat, ñu ne ma da leen dëddale. Sama yaay xoolluwaat.
Ma chérie, bu dee mère bi da leen a dëddale, nga dem ci sëriñ. Man loolu mënuma ci dara, franchement parlant. Dama ci sëriñ mu réglé ko, parce que man lii mënuma ci dara. Alhamdulilah.
Waaw, merci, ça va, cool. Dama bëgg conseil.
Waa kii lu muy ree ni?
Non, non, ma merci.
Waa.
Man daal dama doon testé sama benn copain.
Waa.
Dañ doon flirté. Après yaa ma gën a xam, ñu àgg ci ay CC, yàgg nañ tey, def nañ 3 ans.
Waa.
Mais comme que sa élément la pare daa testé, parce que dafay commencé di wax ay waxi Mariage. Ma ne naa ko testé, ma xool ba xam. Ma testé ko, après ma sumi tubéy bi. Yaa ngi comprendre rek, ma koy maccal foofu. Léegi ma koy maccal ba mu yàgg. Après ñu dem ba pare, ñu flirté ñun ñaar, ñu dem ba pare. Ba jékki-jékki dugal sama loxo ci biir tubéy bi. Bàyyi bis fekkat ma fa dara, xaw ma ba xam c'est normal wala pas.
Fekkoo fa dara, luy loolu? Ana awra ba?
Nee na day dellu.
Fu mu dellu jëm? Fan la ne woon ba fay dellu?
Nee na bu ko kiyee, bu ko dalee, affaire bi day taxaw, mais bu paree ko dal, affaire bi day dellu comme xale.
Nee ko na ko dal.
Est-ce que loolu c'est normal?
Waa déedéet, nee ko na ko dal pour que awra bi fa mu jóg, fa mu ne noonu mu jóg génn fa. Nee ko na ko dal ñu xool.
Bu ko dalee, affaire bi day taxaw de, ma beste.
Yow da ngaa gis fu mu koddale?
Sérieux, je te jure.
Waaw, mais yow ma chérie, ba lan moo ëpp importance? Wuy ma, abonnement yooyu neex na ma de, yooyu di dugg noonu neex na ma. Yow lan moo ëpp importance? Wax leen ma rek s'il vous plaît lu ëpp importance ba xam yow ñu nuñ koy waxatee, awra koddal moo la intéressé wala awra nekk au repos? Nee naa leen awra bu nekk au repos moo ñaaw sax, moo ñaaw a xool sax. Ban moo la ci intéressé yow?
Ah, man damaa xamul de, xaw ma yooyu noonu, xaw ma si lu bari de, moo tax ma ne naa la wax, ma laaj la ba xam loolu c'est normal ou pas.
Wàccal. Wàccal laa wax. Mu naan ma xaw ma ci loolu dara. Yéen nga mën mi, ngeen mën maa jaay man, yéen xale yi mën maa jaay man, lekk sama njëg, toog mel ni du yéen. Waaw, te kenn du ci yëg leen. Man ngeen bëgg a jaay askan bi nii, duma ko nangu. Allo?